Gën a itewoo ñii ku leen mën a seetaani tewoo dimbali ko yaa ko tane xool ci tawat bi mu ame doomu Adama la du mala nga la de ko bàyyi xel di ko dal ku mu dalul mbaa bokko ku mu dal bul ko xatal de ko yaatal nga la bul ko bundu xatal nga la fexel bokkoo ci tasel nang ko yéene jàmm bul ko fexel.
Suma sañoon yaay booy duma dunduli ta duma mel ni waaye buur Yàllaay tege nattu ni moo ma ko teg li ma war mooy ma nangul ko.
Fa ñu jëm jëm nañ leen tartaru life bu mu tax nga braay sa goon gëmal li nga doon sóoral say noon xool ci say doom fexe dundee sa ñàkk ñàkk bum la ñànkiloo ëllëg di nga dooni mag gëm gëm ba àgg fa ñu jëm gëm gëm tax ñu soppi sunu life jàpp bañ a bàyyi gëm ni bés dina baaxi gëm li ñu gëm topp yoon bi di dem gëm gëm tax tey ñuy dundu leneen gëm gëm tax duñu fàtte fi ñu jaar li des ci sunu life ñun duñu toog di xaar gëm li ñu gëm dem dóori waar xool ci sunuy noon def li ñu war esquive yenn yoon yi xoolaat fi ñuy jaar gëm gëm tax duñu rëccu li ñu weesu aduna dañoo nandal li ñu weesu dañoo jàngal life jàngalaat la dunya xalaat la li ñuy xoolaat la
Jàngalaat la Xel mu sell la xoolaat la
nit ku ne ni ngay dundee sa biir bopp life jàngalaat la dunya xalaat la li ñuy xoolaat la
Jàngalaat la Xel mu sell la xoolaat la
nit ku ne ni ngay dundee sa biir dund.
Yow ngëm-ngëm tax ma jubale makatu Kolobaan takkale sama balu yére toog di ko jaay. Ngëm-ngëm tax ma bàyyi kepp maan amul lu may def ma dooni maquette maan. Ngëm-ngëm tax ma mokkal sama métier liggéey fayeeku muy sama mbégte. Ngëm-ngëm tax ma tayle sama bakkan xuus dugg ci géej gi jàll biir Espagne. Ngëm-ngëm tax ma gàddu sama pus-pus di ko pus su naaj bi tàngee man la baara ñinde. Gëm li ñu gëm la muy tar ñu koy teg soxlu laax bi jeng jeng duñu taxaw weng. Ngëm-ngëm tax ñu takk laxasaay joxe suñu ruu sax si jaamu Yàlla. Yoon wi taroon lool waaye dañoo xuus jàll. Gëm li ñu gëm la dëkk ba ñu jëm la.
Life jàngalaat la dunya xalaat la li ñuy xoolaat la
Jàngalaat la Xel mu sell la xoolaat la
nit ku ne ni ngay dundee sa biir bopp life jàngalaat la dunya xalaat la li ñuy xoolaat la
Jàngalaat la Xel mu sell la xoolaat la
nit ku ne ni ngay dundee sa biir dund.
Nekkee sa wërsëg boo xamoon fa mu nekk di nga daw yow sa këlo baare waaye dara xëyul sotti
Buur Yàlla moo ko nammee nii.
Nekkee sa wërsëg boo xamoon fa mu nekk di nga daw yow sa këlo baare waaye dara xëyul sotti
Buur Yàlla moo ko nammee nii.
Alhamdulillah, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu dellu santaat Yàlla suñu borom bu baax, dellu ca lañ ko santoon. Bërëb bii ñu ñëw nag hôtel la boo xamante ni mu ngi fii ci diwaanu Mbuur ci Saly. Wax dëgg fa Yàlla mu nekk hôtel bu bakkene, hôtel boo xamante ni ni ma ko tuddee mooy amul yàqalaate. Wax dëgg fa Yàlla ma yàgg am ay nit ñoo xamante ni ay nit ñu baax lañ, ñoo xam ne dañuy jóge sax bitim réew, duñu am fu ñu nekk, waaye buñ ma woowee rek dama leen di wax am naa fi xarit boo xam ni yor na hôtel boo xamante ni macha allah meublé nañ ko. Fii boo fi ñëwee maanaam xanaa li ngay lekk ak li ngay naan ngay indi, waaye fi ngay tëdd wax dëgg fa Yàlla lépp dañ ko climatiser, muy salle bi dañ ko climatiser, chambre bi dañ ko climatiser, te boo leen xoolee cuisine bi, toilette bi, wax dëgg Yàlla lépp mat na. Am na li nga xamante ni sax mooy frigo bar boo xamante ni daal boo fi ñëwee daal li ngay lekk ak li ngay naan ngay indi, da ngay reposer wu bu baax, kenn du la déranger, kenn du la tooñ, kenn du la yàqal. Wax dëgg fa Yàlla mu nekk hôtel boo xamante ni hôtel bu luxe la. Su ngeen xoolee image yi rek di ngeen xam ni fii nga xamante ni fi laa indi ki nga xamante ni moom mooy soxna Aïda Mbène Dieng ngir mu passé li nga xamante ni mooy 5 jours yi nga xamante ni moom War a am ak borom këram muy lune de miel. Wax dëgg fa Yàlla, ñu teralee ko ko. Wax dëgg fa Yàlla, ngir ñun moom lépp loo xamante ni dana bégal ab jaam te du ko lor, loolu ñun ñoo ngi ci loolu. Donte ni dañ lay jële ci niveau zéro yóbbu la ci niveau supérieur. Am na ñoo xamante ni am nañ borom kër waaye xamuñu sax lan mooy lune de miel, xamuñu sax fan lañ koy defee ak nuñ koy defee. Wax dëgg fa Yàlla, kon nag soxna Aida, bu ñu ko tànnalee bërëb bii nii, wax dëgg Yàlla, jamono bi du ñu leen defal nag vidéo, parce que bërëb la boo xamante ni bërëb bu sutura la. Amaana vidéo bi li tax ñu koy def pour won askan wi fi nga xam ni fi lañ indi ki nga xamante ni mooy Aida ak borom këram. Bërëb la bu luxe boo xamante ni kenn du leen tooñ, kenn du leen yàqal, dañuy nekk ci seen jàmm, dund ko ak seen afiya. Ginnaaw si loolu nag, bu nu noppee ci li nga xamante ni mooy lune de miel bi, donte ni borom këru ki nga xamante ni mooy soxna Aida Dieng naam amul doole, ndax liggéeyam wàllu gardiennage la, te gardien liggéey la bu metti boo xamante ni daanaka boo xoolee sax amaana li nga xam ne mooy salaire am bariwul, mënta yor boppam sax ba ci boole soxna Aida Mbène. Daañu ko taxawaat ci geneen wàll goo xamante ni daan ko jàppale ci wàllu liggéey boo xam ni dana ci mën a liggéey. Fa nga xamante ni nag moom foofu la war a dëkk, nee na nag amagul këru boppam, waaye dina luye benn néeg boo xamante ni dana fa suturaal moom ak soxnaam, incha Allah rabbul alamin. Am nañ yéene tamit néeg boobu, lam ca wax ni moom lay fayeeku mooy 35 000 francs. Daañu ko fayal 10 mois de loyer yoo xamante ni dana ci nekk ak soxnaam, te duñu fay li nga xamante ni moom moo di location, waaye daañu ko utal loo xamante ni dana ci jàppandi ngir liggéey, ngir mën a suturaal soxnaam. Lii lépp nag buñ ko dee def, dañ ko bëgg a encourager pour mu téye ki nga xamante ni moom moo di Aida Mbène, jàppale ko, assister ko, nekk ci wetam te doon dooleem ci biir ak ci biti, te Yàlla suñu borom rek tax. Cheikh Moussa, fii nga xamante ni fi la ñu indi ki nga xamante ni mooy soxna Aida, lan nga nan nga ko gisee?
Firdawsi boo xamante ni dafa nekk ci kaw suuf si, ndax bërëb la boo xamante ni wax dëgg Yàlla neexoon na ku nekk bu sañoon mu ñëw fi, ndax bërëb la bu taw féexe. Wax nga ko ci sa biir wax, boo fi ñëw lekk rek ngay indi, li ngay jënd pour jëfandikoo ko loolu rek ngay indi, waaye lépp loo xamante ni lu war a nekk ci appartement bii di hôtel bi lépp a ngi fi. Lépp lu war a nekk ci néeg, lépp lu war a nekk ci salle, lépp loo xamante ni war na nekk ci kër, ba am sax loo xamante ni gars yi defuñ ko ci seen kër yépp am na fii, mooy climer salle bi, climer néeg bi, mu am hygiène bu mat sëkk. Wax dëgg Yàlla, yow la ñuy jaaraamal, Baye Pape Niang, ñun yow la ñuy jaaraamal wax dëgg Yàlla, parce que ku gore ku nekk dana la wax jaajëf, ndax sëriñ bi da daan wax ne jaajëf taxul góor jëf jeneen jëf, waaye dana tax mu gën a doon jàmbaar ca jëf jam doon jëf. Te depuis nga nekk ci waar wi 2018 ak léegi, da ngaa marqué sa empreinte ci wàllu malade mental, ndax soxna Aida fa nga ko fekkoon démb, ku xooloon ca buntu kër googu mu toogoon, nga xam wax na ne dënnu yi fa la ko daan fekk, nga xam bu koy nettali moom du téye boppam, foog mu jooy. Wax ne melax yi fa la ko daan fekk muy taw ci kawam, poussière bi nee na bu naawee di dugg ci ay bëtam, li bagaasam yépp yàqu. Foofee nga ko jëlee, xamal ko ne ko ci askan wi nga bokk, ci ñun nga bokk, danaa la jël def la loo xamante ni tey su ma amoon lu ëpp loolu sax defal la ko, mooy def la ni nga xamante ni moom la la sa borom defal, muy wala xadd karam naa banni aadama, muy teraanga gi nga xamante ni Yàlla teral na ko doomu aadama, nga ñëw nag marqué sa empreinte ci biir teraanga jooju. Koo fekk ñu bëgg koo toroxal, nga yëkkati ko pour teral ko. Kon teral googu ngay teral soxna Aida ba tey yemul foofu. Avant ñuy ñëw fii am nañ fuñ jaar, gis naa nga jàdd ak moom Auchan, lépp ngir bëggal ko, lépp loo xam lu ñuy jënd ci biir Auchan la di ko indi, jënd nga sax ba jënd loo soxlawul, ngir kan? Teraangay soxna Aida Dieng. Kon ñoo ngi koy dénk bu baax borom këram muy sëriñ Babacar mi nga xam bëgg na ko ba koy woowee pa. Yow la ñuy jaajëfal Baye Pape, wax dëgg Yàlla, ndax lii ñi koy seetaan te bëgg a mel ni yow bari nañ. Am na ñu nekk ba bitim réew, des fois ñu woote ngir bëgg a mel rek ni yow. Kon ñooñu ñëpp nag ñoo ngi leen di encourager, di leen wax ne mën na nekk bu fekkee xool ngeen ni mu koy defee rek ngeen defee ko noonu, waaye xam naa ne nag yombul, ku man defal. Jaajëf Baye Pape.
Jaajëf sang Cheikh Moussa Diagne Baye Fall, ku mën defal. Wax dëgg Yàlla, am na loo xamante ni nag jagleb Yàlla la, boo xamante ni Yàlla moo ko jagleel ab jaam. Du kàttanu Pape Niang wala mën-mënam wala dooleem wala sax xelam, waaye mbaaxuk sunu borom rek moo ñu teg ci yoon wi nga xamante ni dañuy taxaw jaami Yàlla yi te sunu borom rek tax. Wax dëgg Yàlla, dooley jën ndox la, te bu liggéey bi rafetee, damay wax ni bu wax ji baree Pape Niang social la, waaye bu jëf ji rafetee, bonne volonté yi nga xamante ni ñooy accompagner Pape Niang social. Lu ma dugg ñu dugg ca, lu ma nekk ñu nekk ca, lu ma tooy ñu tooy ca xepp, waaye lu ma niin ñu saf sa ñu niin ca batt. Wax dëgg Yàlla, kon mention spéciale à tous les bonnes volontés yi nga xamante ni ñooy accompagner Pape Niang social ci liggéey bu am solo bi. Sant kalamay mooy dolleeku, fàtte kalafal mooy folleeku. Mënuñoo dem bàyyi benn yoon association ànd taxawu ñi wéré di te Yàlla rek tax. Liggéey bi suñu koy defee ba léegi, wax dëgg Yàlla, taxawaay bu association taxawu ñu wéré di am ci société bi rek moom moo ko waral. Wax dëgg fa Yàlla, di leen yëgal descente bu mucc ayib bi nga xamante ni association taxawu ñu wéré di ñu ngi koy waajal le 29 juin 2025 bi fële ca diwaanu Kayar. Wax dëgg fa Yàlla, war fas yéene fa fekk ñoom soxna Ngane Gueye ñi nga xamante ni ay membres yu am solo lañ nekk foofee ca diwaanu Kayar. Invité nañ képp koo xamante ni jaamu Yàlla nga ngir nga ñëw assister ci li nga xamante ni mooy descente boo ama am solo boobu ñu fas yéene amal foofee ca diwaanu Kayar. Soxna Aïda Dieng ak borom këram di Bakary Camara, yal na sëy bi barkeel, yal na ci Yàlla sama borom toftal njaboot gu barkeel, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla aaral leen boppam. Bërëb bii ñu leen indi, Yàlla buñ Yàlla na nañ fi jëlee njariñ ak mbégte goo xamante ni dootuñu ko fàtte ba ilaa yawmi diin. Ndax soxna Aïda li mu manqué woon ci àddunaam moo tax ñu koy defal yu mel nii ngir maanaam delloo siwaat ko bu baax a baax, ndax jooy yi nga xamante ni jooyloo na ko Sénégal, waaye lu mu leen jooyloo woon Sénégalais yi bégal na leen ko ci silence boobu nga xamante ni gars yi jël nañ ko, muy wax naan yaa ma saf ma saf la, mbir yi safante la. Ci biiri kàddoom mu naan pa il est sympa, pa amul benn problème. Tey nag wax dëgg fa Yàlla, wuree wa dem na këng, waxi mag def na leen tàlli foog jël am.
La gën a itewoo ñii ku leen mën a seetaani tewoo dimbali ko yaa ko tane, xool ci tawat bi mu ame. Doomu Adama la du mala nga la de ko bàyyi xel, de ko dal ku mu dalul mbaa bokko ku mu dal. Bul ko xatal de ko yaatal nga la, bul ko bundu xatal nga la, fexeel bokkoo ci tasel nang ko yéene jàmm, bul ko fexeel.
Suma sañoon yaay booy, duma dunduli ta duma mel ni, waaye buur Yàllaay tege nattu ni moo ma ko teg, li ma waar mooy ma nangul ko.